Asalaamaaleykum suma mbokk sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñëw nag bëgg a wax ci xew-xew yi nga xamante ni dëgmal nañ ko, muy élection législative yi ñu jëm te ñu namm ko amal le 31 juillet. Comme ni ngeen ko xamee, depuis le 9 ba léegi candidat yi ñi ngi wër Sénégal ak bitim réew di battre campagne. Ñi ngi wax li nga xamante ni moom mooy contrat bi dox nar a dox ci suñu diggante ak ñoom, ñu tudde ko contrat de législature. Ñun nag ñu am assemblée bu ñu bëgg, ndax ci li ñu weesu dañoo gis ni taxawaayu lenn ci député yi nga xamante ni ñoo daan toogee ci assemblée boobu sagaluñ ñu te jëmewuñu suñum réew fenn. Ndax bu fekkee ni ñun dañ ñuy woo ci dem leen voter saa su ne, te bu ñu voté ba pare ngir jàpp ni ñani yóbbu ca pencum ndaw réew ma danan fa tooge suñu baat, tooge fa suñuy yitte, tooge fa suñuy soxla. Te bu ñu demee ñoom ñun ñu leen tegi gët, di leen seetaan, dékk leen ay nopp, di leen déglu, xol bu tàng lañ ci mujj jële. Ndax danañ jàkkaarloog nit koo nga xamante ni ba muy laaj daana ñëw ci ñun wala ñu mel ni ñun, wax leen ne leen su ngeen ma falee seeni soxla danaa ko yóbbu ca assemblée ba jooyal leen ko fa, ba ñu bàyyi leen xel ci seeni jafe-jafe, ñëw saafaraal leen ko. Ndax kat ab député du exécuter, ndax pouvoir yi nu yor Sénégal ñett la: pouvoir législatif, pouvoir exécutif ak pouvoir judiciaire. Exécutif bi nag, ñooñu bu ñu tabbee gouvernement, samp premier ministre, ci lu ñuy xaar boobu ba léegi ci président defagu ko, waaye bis buñ ko sampee mu formé gouvernement, ñooñu ñooy exécuter li nga xamante ni mooy politique gu président bi. Waaye député moom day légiférer, ñoom ñooy voter loi yi, ñoom ci seen bopp ñoom ñooy def proposition de loi. Projet de loi yi nag mi ngi jóge ci état bi, ci gouvernement bi, ci président yi. Ba tax ñun bi ñu booloo fal leen, ñu amoon yaakaar ci ñoom. Des fois da ngay dem ku taxaw ki daan ñëw ci yow di la wax ni sa soxla lay yóbbu, mooy ñëw taxaw ne la man député diw laa. Moom mi la waxoon ni yow yabal ma ma dem, nee na la doonatul sa député, mais député Macky Sall la. Ne la luñ fi indi pour ma wote ko duma ci xalaat, nañ ko indee noonu laa koy voté. Kon kooku wax na ni la tey jii buñ fa indi woon projet de loi boo nga xamante ni lu ñuy sànk la ñun askan wi ñëpp, moom complice la ciy doon, complice la ciy doon, jaare ko ci naïveté. Ñu ni nag député yu mel noonu, comme que tey toll nañ foo nga xamante ni jox nañ ñu occasion bu ñu mën a fale député yi nga xamante ni ñun moom lañ bëgg, c'est le moment de choisir. Ndax kat ku ñu nax daaw naxaat la ren daf laa neex. Te nag ay doomu aadama lañ, mënuñoo dëkk ci jàmbat ba ñu joxaat ñu occasion ñuy def erreur ba ñu defoon. Ba tax na fii mu toll nii, li ñu war a def mooy ubbi suñuy gët di xool, dégg suñuy nopp di déglu. Képp koo nga xamante ni yaa ngi wax loo nga xamante ni lu yenu maanaa la ci ay man-mani député, député bu la ñëw ci yow, maanaam candidat bu ñëw ci yow nam ma doon député di la dégg naan la danaa la tabaxali tali, danaa fexe ngeen am liggéey, danaa fexe autoroute bi ñëw ci seen gox, danaa fexe ay usine ñëw fi.
Da leen di nax, te boo ko ca toppee daf laa neex, ndax loolu du rôlam. Rôlam mooy gouvernement bi liggéey ba pare, mu dem saytu li mu doon liggéey ba xam teg na ko ci yoon, alal jañ ko nattaloon ministre ba mu wax ni fii la koy dugal, fii la koy dugal, fii la ko, est-ce que dugg na fa? Ñu contrôler l'action du gouvernement. Loolu ci seen manin la bokk. Taxaw xool askan wi nga xamante ni ñoom ñoo leen fa yebal, lan mooy seen ay jafe-jafe, ñu fexe ba nga xamante ni jafe-jafe yooyu danañ ci génn. Nan lañ ciy génne? Ma ñëw bëgg a dikk wax ni nañu exiger député yi doon les députés du peuple. Ci naka? Mooy ni ñun ay liggéeykat lañ, ñii ay mécanicien lañ, ñii ay menuisier ébéniste lañ, ñii ay vulgarisateur lañ, ñii ay tailleur lañ, ñii ay plombier lañ, ñii ay médecin lañ, ñii ay ingénieur lañ, ñii ay beneen domaine la ñu toogee. Bari nañ, buñ leen di lim duñ fa nekk. Secteur boo dem ci Sénégal fekk nga fa nappkat yaa nga fa, baykat yaa nga fa, ñi nga xamante ni ñoom la ñuy faral di lim ci Sénégal. Boo waxee ñu ni la nappkat yi, baykat yi ak sàmmkat yi, te ñooñu rek yu dëkke wuñ Sénégal, dañoo bokk ci Sénégal, yor secteur boo nga xamante ni tey secteur bu mën a Sénégal appuyer la pour mën a dem ca kanam. Waaye nag am na ñeneen ñu nekk ci suuf yor beneen liggéey boo nga xamante ne ñooñu luy bokk ci développement au Sénégal la. Ñu war leen a encadrer, ñu war leen a toppatoo, ñu war leen a jàppale, ñu war leen a protéger. Am ñoo nga xamante ni ñi ngi liggéey ci kër yi, ndax nit day génn këram di wuti ci buntu bi mi buntu këram gi muy génne di wuti wërsëgu Yàlla. Suñ borom di dugal nit muy wuti ca wërsëg woowu moom muy wuti, nit di dugg ci këram di ci wut wërsëg. Ñu leen di woowe ay mbindaan, ñii di leen wax miin daan doole, ñii di leen woowe ay bon, ñii di leen woowe ay jànq. Ñu lu war leen a protéger ñoom it. Kon nañu jéem a exiger ci candidat yi nga xamante ni ñi ngi défilé ci suñu kanam bopp ba léegi, que ñu xam lan mooy suñuy àq ak suñuy yelleef, maanaam suñuy droit ci wàllu liggéey boobu vis-à-vis ak état. Ñu fexe ba nga xamante ni danañ def ay loi pour que ñu protéger suñu liggéey boobu. Képp ku ca dugg wala nga nekk ca, xam ni lii moo ci sa droit, lii moo ci sa devoir. Loi encadré ko ba nga xamante ni kenn du ignorer loi bi nga xamante ni secteur bi nga ne loi boobu ko tënk, te lii la la ci wax, lii la la ci sant. Ñu am député yoo nga xam ni taxawaay boobu la ñuy am di dox ci soxla yi kii, ndax ñun mënuñoo am soxla bu dul suñu liggéey, ndax li ñuy taxa doon ëllëg li ñu koy def mooy suñu liggéey, suñu métier. Li ñuy taxa doon mooy suñu jom, mooy suñu ñaq. Bu fekkee nag dañu nekk ci mbir di ca yëngu te amuñ ca benn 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 droit, saa bu ñu xëyee da nga gis mécanicien bu ñu fekk ci bërëb jële ko fa. Lu ko waral? Parce que amul loi bu ko protéger. Nga gis ñooñu ma lay wax ni la ay jànq lañ leen tudde ci biir kër yi. Des fois nga gis ñu dund fa dundin woo nga xamante ni lañ leen fay teg jaaduwut. Mbir dana réer ci kër, ñu jiiñ leen sàcc seen ñu liggéey ba kii sàcc googu tax duñ leen fay seen alal, te lu firndeel sàcc googu sax duñ ko génne, te duñ leen fay seen salaire. Nga nekk ci kër, la nekk ci kër gi yépp yaa koy liggéey, yenu lépp, yaay yor xale yi, yaa leen di sang, yaay yóbbu ñu jàngi, yaay togg añ, yaay fóot, yaay fobeere, yaay def lépp, yaay bale kër gi, yaay fobeere, lépp yaa koy def. Weer dee ñu comp ci li nga xamante ni mooy salaire waa ji lu toll ci 10,000, des fois sax du ko mat, ay 30 000 jox la. Ñooñu ñu war a xool seen àq ak seen yelleef par rapport ak coono yooyu ñuy daj ci biir kër yi, fexe ba loi fixé leen li nga xamante ni mooy seen coono yooyu ñuy daj Ñu am ca loo nga xamante ni sax lu décent la, lu leen di mën a sagal la, lu leen di mën a suturaal la, protéger leen ba nga xamante ne tey am na loo nga xamante ni ku ko naroon a sañ ci ñoom ci biir këram, da nga ko xoolaat, parce que loi baa ngi fi, justice a ngi taxaw. Boo ko naree teg, bu fekkee ni teguwul ci yoon, yoon dal sa kaw. Ñu fexe ba suñu député yi xam lan mooy seen cër. Ñu fexe ba suñu député yi ak camp buñ mënti bokk, moo xam pouvoir, moo xam opposition, bu gouvernement ñëwee wax ni budget bi la soxla, ministère bu ne lii la fa soxla, ñu défilé ci seen kanam ñoom ministre yi, ñu nattal leen alal ne leen fii lañ dem. At ma beneen ba bala muy ñëw, bala ñu leen di nattalati leneen, ñu fexe ba xam alal jën leen nattaloon ca daaw fan lañ ko dugal, lan lañ ci def, lan lañ ci jot a dépensé, lan moo ci des ak mbir ya fan la toll. Contrôler li nga xamante ni moom mooy alalu réew mi te muy jaar ci seeni loxo. Ñu bañ a bàyyeeti alal ji rek ci loxol ministre yi, ñoom ñuy xëy seen am-am di gën a jéggi dayoo, di romb seeni salaire, ñu ciy teg suñuy gët, duñ ci man dara, te xam ni kii am-amam bii biñ koy fal ak léegi salaire am mayu ko fi lu tax mu mën a am lii, te liñ koy liggéeyloo secteur yam waxoon ni fa la ñuy def alal jooja, duñ ci gis dara. Ñu am député yu matuk di ko càmbar, di pousser aussi askan wi à ce que ñuy taxaw ci seen alal ñoom it di ko protéger, ndax voter rek doyut ci protéger sa bopp, ci jëmale sa réew bopp, ci dëggal jëmmal sa démocratie. Wote rek doyu ci, parce que at ak 5 at dafa yàgg. Boo bëggee toog xaar 5 at nga fal ñenn, baaxuñu, nga toogaat 5 at nga fal ñenn, baaxuñu. Ay génération génération danañ fi ñëw doon fi ay milliardaire, te réew mi moom fañ ko bàyyi woon fa lay nekk ba léegi, dara du ca yokk, dara du ca wàññeeku. Te looloo ñu dal depuis booba léegi. Changement yi ñu jot a gis sax ak néew de 2000 la jëm fii ñu toll tey 2022, ci wàllu ay réalisation, ñu xam ni kat au moins ñu ngi comp ci alal ji, am fu ñu koy def, ñu koy gis. Waaye doyut, nañu gën a exigeant, gën a taxaw ci suñuy mbir, ba nga xamante ni tey député yii ñuy tànn, ñu jox ñu occasion bi, nañu xool ñi nga xamante ni tey mate nañ ko, muy ci wàllu taxawaay, fulla ak fayda, ci wàllu njàng, ci wàllu xam li nga xamante ni mooy rôle député. Ndax ab député boo nga xamante ni tey buñ la indilee texte, mënuloo comprendre la texte bay wax, ci li ngay sukkandiku rek mooy samay partisan kët voté nañ, dama caa war a topp. Député boobu, pour nga fal ko ëllëg, nu mu taxawee ci assemblée ba, bul ko xas, bul ko ŋàññ, parce que yow yaa ko fa yóbbu. Te ba nga ko fa yóbbu, xam nga ni kët kii am na fu ñuy yegg ci wàllu débat, am na fu ñuy yegg ci wàllu taxawal réew mi, ci wàllu ay yenn loi yi, compréhension du fa yegg, te danga ko cee jàppale woon parce que lan yéen a dëkk, parce que lan sa mbokk la, parce que lan daf lay am lum lay jox, nga lor sa bopp ci ay ati at, parce que joxoon na la 10 000 yoo nga xamante ni yóbbu nga ko sa kër, nga toogaat 5 at yoo nga xamante ni tey yaa ngi koy souffrir. Ñu war a xoolaat nag suñu comportement. Loolu laa bëggoon a indi ci li nga xamante ni mooy élection législative yi ñu dëgmal. Wax nag li nga xamante ni mooy suma gis-gis ak suma député yi nga xamante ni bëgg naa leen a gis à l'Assemblée nationale, parce que am na ci benn benn yoo nga xamante ni daa nga leen gis ci assemblée bi, bu ñu waxee nga kontaan, xam ni am na niveau, assemblée ba am na niveau. Ñu mën cee cité ku mel ne Ousmane Sonko, donte faruma ak moom, waaye ñoo ànd ci ab coalition. Man Karim Wade day sama leader, maa ngi milité fii ci Rome, je suis le secrétaire général de la section. Ku mel ne Guirassy, ku mel ne Bamba Dièye, ku mel ne Toussaint Manga, ku mel ne Marie Sow, Bari nañu. Tey jii da ngay xam ni ñooñu am na niveau bi nga xamante ni tey jii buñ demee Assemblée nationale mën nañ fa représenter dignement peuple bi. Ku mel ne Tafsir Thioye, xam na luy assemblée, jaar na fa, jaarati fa. Am na ñeneen ñu bari ñoo nga xamante ni tey buñ leen doon lim duñ fi jóge. Qualité boobu nañ leen di tànn ci seen biir, ci suñu ci gaañi, yóbbu leen fa ngir Yàlla débat bi mën a yëkkatiku waat fa nga xamante ni fa la ñuy jëmmale démocratie, mën a amaat dayoo, Sénégal mën a jotaat place am ci àdduna. Te fii la nag, moment baa ngi nii, le moment est devant nous, l'occasion nous est donnée, choisissons. Ma leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni seen frère la woon, Abdoulaye Mbodj depuis Rome, doon ñëw rek di indi yenn ci ay kàddu yoo nga xamante ni jëmale na ko ci élection législative yi nga xamante ni moom lañ jëm. Di leen sant, di leen gërëm, jaa ngeen jëf.